Waa ji di courage. Waaw. Daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione. Njaay ak Baye Mandione. Bës na ko. Daan na ko. La ilaha illallah. Kon mbokk yi ñuy suivre ci Les Arènes TV, ñu ngi leen di bëggee bu baax baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag dama taxaw ak kenn koo xam ne nii doomu Fass la, muy Djily Mbaye. Defe naa ne képp ku xam écurie Fass wala nga xam Fass ci làmb, faw nga xam ki nga xam ne nii moom mooy Djily Mbaye. Ma fas yéene nag seq ak moom waxtaan, parce que nag dañoo jëm ci benn combat boo xam ne nii combat bu ama am solo la seen diggante ki nga xam ne nii moom moo di Balla Gaye numéro 2 pour le 7 août. Maa ngi lay bëggee bu baax a baax, Djily.
Waaw Babacar, maa lay siyaare bu baax, di la delloo nuyoo bi, di la jox sa yëguwaay, di rafetlu tey jii waxtaan bi, parce que yow moom mën naa ne saa su ne damay wax rek ni bu du woon yéen, lamb ji tey toll fi mu toll nii. Yéen a tax lamb ji toll fi mu toll nii. Kon donc mbër yi amoon nañ leen njukkal bu rëy, xam nga. Donc njukkal bu leen amel nag mooy que lépp loo xamante ni soxla ngeen leen rek, dana leen ko war a yombalal quoi. Donc loolu la.
Mais Djily, balaa may ñëw sax ci problème mu sa tag la sa tag yooyu, damay ñëw ci Djily Mbaye, ci carrière u Djily. Djily doomu Fass la, ku ne Fass nag wax làmba. Mais Djily, carrière am kañ la ko commencé?
Waaw, sama carrière nag mun naa ne jàpp ma en fait date bi ma ko commencé. Dama teel a bëre, dama teel a bëre. Boo gisoon tey jii stade bi ñu nekk nii tey jii, moo tax ndeysaan tey jii fi ñu taxaw nii, dafa ma rappelé lu bari. Boo xoolee bu njëkk ba, waaw, bu njëkk ba porte bi fi ne nekkoon, porte bu ñu doon duggee, porte mbër yi fi ne doon duggee fii. Bu ñu duggee ni tous jëm na la ndeysaan. Léeg-léeg Tafa Gueye dafa dana jékki-jékki bu doon ko fële, mën na tëb fële ne la si garab kooku yële nga gis ne la MCF bi. Donc bu fëlee noonu tëb ndeysaan. Fii Lamine tey fi ma taxaw nii, am naa beneen yëg-yëg sax boo xamante ni vraiment dafa mel ni sax tey la.
Kon fi ma la dékkee micro daal neex na la.
Waaye dafa ëpp neex, waaw.
Fii sa maanaam sa ban combat la lay fàttali?
Fii bëri naa fa ak Saliou Ngom, bëri naa fa ak Mbaye Ndawane, bëri naa fa ak Fadam numéro 2, bëri naa fa ak.
Numéro 2 benn.
Waaw.
Fadam mii ci réseaux sociaux yi nii sama xarit boobu.
Non, bu xoolee Fadam boobu, am na beneen Fadam boo xamante ni moom instant bi sax dafa mel ni bàyyi na bëri.
Beneen Mor Fadam numéro 2, waaw, bu ma xamoon.
Boobu temps bu amoon doole nag.
Waaw, te xeesoon.
Sa xeesoon wala ndeysaan ndeysaan wa sa xeesoon. Fi bëri naa fekk Baye Mandione. Fi naa ko dóoree Baye Mandione nag, dama na ko xuux rek, moom mu daw ñëw, ma daan ko jël bu gaaw.
Yoon fii nga ko daane woon.
Gis nga dafa mel ni ko rek aada bu ñu bëre Coly Faye numéro 2. Jël bi aada daan Coly Faye numéro 2. Moom dafa def premier pied na, dafa def premier pied, dafa am premier pied ak deuxième pied. Dafa def premier pied na def, man Baye Mandione deuxième pied naa ko def. Moo tax mu naaw si kaw. Wóor na alxuraan, moo tax mu naaw si kaw. Waaw, c'est sax aada sax daan na waaj jël boobu, mais dafa waroon gën a ñor. Moom moo ko yóotu ji. Mais bu bàyyi waaj, waaw, moo ko yóotu ji. Mais waaj bu ko laale woon carrément. Oh.
Mais yow sa combat ak Ndione kon maanaam dafa ñor bi muy ñëw.
Dafa ñor.
Maanaam loolu boo ko doon décortiquer waat, naka la demee, noo ko mën a décortiquer?
Waaw, c'est-à-dire que xam nga at bi dan ji boobu du ma fàtte mukk, Tafa Gueye moom indi stade. Grand Tafa Gueye, sunu grand, sunu papa. Nga xamante ni moom vraiment def na lépp si ñun. Te desaluñu dara ma président Abass Ndoye. Moo tax tey su ma gisee seen taxawaay fii, daf may doon lu ma neex. Parce que papa ak nijaay ak mag ni rek na war a taxaw ay rakam, ay problème, effectivement si ñoom matal nañ ko quoi. Mais la Babacar, combat sama combat Baye Mandione, jamono yooyu ndeysaan dañ dugg si stade bi, fi na commencé dugg si, fi na commencé xotti yére bi fii, waaw.
Waaw, moom dafa tàng de.
Non, dafa tàngoon jamono yooyu.
Am doole.
Jamono yooyu.
Mën a bëre.
Dafa amoon magam bu nekkoon bu tuddoon Ray Sugar.
Ray Sugar, xam naa Ray.
Mu ñëw nag moment boobu moom mu ñëw na Ray Sugar képp ku ko daan dina la daan. Te moment boobu fekk na mën a Ray Sugar jot ñu mën bëre. Mais moment boobu nag dama tëj lamb si samay morom. Dama petit combat spécial, dama rajaxe, dama rajaxe. Man petit combat spécial daa ma taxaw, parce que yi ma daanu sax boo xoolee ba xool maa bëre ba daanu. Ba ñu ñëwee ba si biir géew bi, Tafa Gueye dafa ñëw di wax ak man, mu ñëw ne ko pusal pusal, soxla ma sax jili yow naa ma ngay daan nga ñëw ma daan la.
Moom loolu la wax Tafa Gueye.
Si Tafa Gueye ne ko kan ngay waxal yow, booy mën ngay waxal, mu ne ko grand, ngir yàlla dama la ko ñaan, ngir yàlla gënal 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 biir géew bi nga bàyyi ma kii tey même bi may daan sax daf may rey. Ba Tafa Gueye gënee nag, ma xool sama gars bi nekk si biti, mu mën a féex. Man ma ko man d'habitude man féex pour ma féex dëgg-dëgg biir géew bi bu ñëpp génnee, ma ne mbër bi rek foofu naa gën a mën a xool sax sama gars yi. Des fois mooy woowee ne nga ne ma ni man la yow lay kii nii lan la, nga ne ma non dara donc ma la non yow gérer rek ma gérer fii. Donc dañ ñëw mu taxaw, ma taxaw, mu ne ma bu arbitre sifflé ma rey la. Nga bar ma si wax ci sax am na benn mot bu ma ko wax, mot boo xamante ni moo tax sax xam naa mu gën a tàng te boobu xamoon loolu dafa bokkoon si li nga waroon daan, parce que moment boobu tàng na, gis naa ne tàng na, gis naa ne arbitre sifflé mu rey ma rek na bëgg. Waaw, àllu na quoi, ba muy dugg si na àllu te gëmoon na ne aussi moment boobu daf may jàpp rek jax ma.
Te boobu ndeysaan Père Kati Diop mi, Père Kati moom moo ñu yore. Moo tey su ma ñëwee tey fekk fi Père Kati Diop, sama xol dafay sedd. Nee naa leen Kati, nee naa leen Ndakaaru démb mooy Ndakaaru tey, Fass démb mooy Fass tey. Parce que Kati moo ñu yoroon, moo ñu yoroon Émile Badiane.
Bés boobu.
Moo ñu indi woon, yor ñu Blaise Diagne, yor ñu Lamb Joola, yor ñu fu ne, jàngoon ñu lu bari nag Kati Diop tamit.
Mais Ndione daa dox sa kaw wala?
Arbitre dafa ni, arbitre dafa sifflé rek, ma xam ne dafay ñëw, ma xaw ko yox, dur ko benn arrêt pour rien que rek pour mën a gaaw a ñëw. Bu ma ko dóoree arrêt mu ñëw, ma doo jàpp ko, mu lalli ma, ma rasu, mu lalli ma, ma rasu ma. Fekk boobu naa lalli bi xam naa ne togg bi ñor na. Mu lalliwaat ma rasu, mu lalliwaat ma siggi rek. Non, ndeysaan, moo tax Lamine Babacar. Waaw. Bëre fii la si bopp la. Bëre si Moom mu ëppoon doole si lu mu jàppoon, surtout sutoon ma.
bëre ni moo la ëppoon sutoon.
Mais man gëmoon naa ne li ma liggéey, ah, xamoon naa ni su ma ko daane woon noonu, beneen jëlal bu gën a garaaw boobu naa koy daane. Moom naa koy daane, waaw.
Ndeysaan. Mais am na ci sa biir carrière tamit combat boo xam ne marqué na waa Fass wala marqué waa làmb, sa diggante ak Bathie Seras. Bés boobu lu la ko xañ?
Waaw, Bathie Seras nag mooy li ma la wax sànq rek. Babacar, ndeysaan, ñun képp ku ñu bëreel Fass, boo xoolee ba xool nag, xool ko ba xool, xoolaatal activité yi jot am yëpp nga xool ko. Fass képp ku bëri ñoom rek, buñ la boo leen daanee sax da nga xam ne ñoo bëre ba daanu. Que ñoom ku ñu taxawal dañu yaakaar ñoo la mën. Parce que liggéey bu ñuy liggéey ak gëm-gëm bu ñuy indi ak ñi leen di indi, parce que tamit aussi mbër dafa bokk si qualité ñu koy indi. Mais nga ñëw stade, Tafa Gueye indi la, Mbaye Gueye indi la, président Abass Ndoye indi la, ak ñeneen ñi mel ni ñoom, mais nga xam ni tey waroo daanu. Donc boo daanoo da ngaa juum.
Kon Bathie, maanaam ban erreur nga fa def keroog?
Bathie, erreur bi ma fa def, maanaam arbitre dafa sifflé, parce que moment boobu man ak moom aussi dañ nekkoon si benn dynamique boo xamante ni ku ne yaa ngi wane sa morom maa la gën a ñeme. Te gëmoon naa ne aussi man it moom li muy wax, gëmoon naa ne man maa ko siy jiitu. Arbitre bu mu sifflé, dama ko dóor arrêt tak, moom sax dafa tiit, xaw ko ëltal yooyu, mun naa sama ko ma jox su ko joor la ak moom, jàpp tànk bi dëj ko pour man toog na, ndax na boobu toogul, dafa des na, mu këpp ma. Waaw.
Xam nga Bathie itam daa mën a bëre lool te du ba.
Waaw, dafa mën a bëre nag, dafa mën a bëre, mais après moom dugg naa si ay nit sax ñu ni ma Bathie nee na mosul gis ñu ko gaayoo noonu. Te d'habitude sax man daa ma song, mais dama xamante ni comme daama la, maa xaw a sut tuuti, su ma ko jiitoo si arrêt bi rek, donc dina maam ñëw sama kaw, ma mën a juwaat la ak moom. Parce que dama ko woon daan jël bu gaaw pour wan ne ko man maa la mën, maa la ëpp doole, sa duma sa morom. Waaw.
Cey Jili, macha Allah. Mais nga indi kere benn xale muy Ada Fass, gis nga nga bokk si ñu koy indi. Mu daan ki nga xam ne ni moom mooy Coly Faye. Jël bu rëy, jël boo xam ne ñëpp dañ ne jël bu rëy la. Ada Fass moom itam, loo doon ci moom?
Waaw Babacar, ma kontaan trop si question bi nga ma laaj. Dama si sawar tontu trop parce que xam nga ñun boo xoolee ba xool ñun lépp, suñu lépp lu mën a am lépp, mun naa ni Fass na la nekk, écurie Fass, mais Delorme nañ dëkkoon, Fass Delorme man nañ dëkkoon, dëkk ginnaaw lamb, dëkk Delorme, diggante ginnaaw lamb Fass Delorme. Ñu fa doon jógee di ñëw entraînement Fass, ñu fa doon jógee di dem entraînement Blaise Diagne, bu temps Kati Diop, Père Kati Diop moo ñu yore. Xam nga, donc tey jii fu ñu demee tey jii ba gis koo xamante ni mi ngi yeewoo foofu, dëkk foofu, màggee foofu, te ñoom aussi ñoom grand ñi ñu fa nekkoon ba ñu toll foofu mu toll nii dañ doon ñu jàppale. Kon tey ñun lu ñu war rek mooy ñu jàppale ko ak ñeneen ñi mel ni moom, parce que du moom rek moo fa nekk. Am na ñeneen ñoo xamante ne ku si mën dem plateau bëri na, dama bàyyi sama yite yëpp, fekk ma am temps daw ñëw, xam nga, jàppale ko, parce que dama ni Fass tey jii, imagine tey jii Babacar, Pikine bëri na écurie. Tey jii kuy bëree rek ñi ñëpp mobilisé wu daw ñëw. Xoolal ko roog sokk ba ñuy bëri, ñëpp mobilisé wu ñëw. Moo tax Gris li mu def nii wareef lam la, dafa war a def, parce que moom papa la, nijaay la, xam nga nu ma ko mën waxee sax, moom exemplaire la. Gris Bordeaux tey jii nii ñun ñëpp mooy suñu tigre de Fass, mooy suñu tigre de Fass. Ñu nangu ko ñu bañ ko, mooy suñu tigre de Fass, mooy numéro 1. Mën na fi Yàlla teg, loolu da nga koy nangu. Bu nga nangu rek dañuy sonn, fokk ñu nangu ko nag. Comprends nga? Mën na fi Yàlla teg, mooy tigre de Fass. Te ñu ngi koy ñaanal d'abord sax lambam bi mu jëm le set, Yàlla may ko si ndam, parce que ñun bu ñuy ñaanal aussi, mais bu ñu ko ñaanal kan ñuy ñaanal Lamine?
Mais sortie bi Ada def noonu te ñu bëri doon ci ko ci critiquer, te Ada ñen ñi jàpp ne daa juum ba moom mu rectifier ko. Loolu tam wi nga ko déggee, noo ko gisee ak loo wax ak Ada?
Dama ko méttalu. Yàlla xam na ni bu ma ko déggee, jotuma ko gis sax, mais lu ma méttalu la. Li tax ma méttalu ko mooy que ñun tey jii yow mënoo dëkk écurie, mënoo dëkk Fass, yeewoo Fass, am mbër bi bëree war a jóge Fass ak kum ak lu mu mën a xew rek. Donc war nga wan ne sa mbër, war nga ko wan ne man ragal féete day xañ a wërsëg. Te tey jii fi ñu dëkk ñun, mais mënoon am man géejaa na dëkk, mais tey jii Gris Bordeaux si bëre dama si rey sama bopp. Balla Gaye bu ñuy bëreeg Bombardier, barke Alxuraan Karim, billaahi wal kitaabi, dama ne Yàlla Balla Gaye 2 daan Bombardier jël bu set wicc. Parce que boobu temps li tax ma wax loolu, Aziz Ndiaye ku ne xam na ni écurie Fass jaral na ko lu ne. Ñu ñàkk yàgg yàgg na jël xaalisam da ko def si ñun écurie Fass.
Yàgg na jël mu xaalisam di def si ay ñaankat pour écurie Fass mbërëm daan. Kon donc tey jii Aziz bu amee xew boobu moom, ñun dañ ko war a jàppale. Bu ñu jàppale Balla Gaye sax, nañ jàppale Aziz Ndiaye moom ndam si combat boobu. Mais bu fekkee Gris dafay bëre Balla Gaye nag, mais nag damay ñaan Yàlla Gris daan Balla Gaye, parce que ragal ba day xañ
Après sortie Gris bi mu def, jàpp na Ada dafa juum, loolu tam noo ko gisee?
Non, loolu mooy affaire de grandeur, loolu mooy affaire de kilifa, loolu mooy kilifa noonu la war a doxalee. Kilifa warul dëgg dara rek, parce que nit boo yoree sa njaboot tey jii nii war nga mën a lu xew rek, bala ngay réagir nga réfléchir ba pare, parce que mun nga réagir ba pare fekk réfléchir day trop tard. Moo tax li mu def nii, du ma ne man rek, mais Sénégal, aduna, ñëpp ko rafetlu, ñëpp ko rafetlu, parce que li tax ñëpp rafetlu ko maanaam mooy que tey jii nii mënoon na Ada bu mu xale la, xamagul dara, mu ngi ci yoon boo xamante ni tey jii nii li may ñaan rek di profité waxaat foofu, mais Ada li ma koy ñaan rek mooy que ne wàññi média yi, parce que am na solo. Sinon rek dinañ ko dugal si loo xamante ni su boobaa vraiment war si woon dugg, parce que xale la boo xamante ni ñëpp ko bëgg. Te donc ki ñëpp bëgg nag, li ñëpp bokk, kenn du ko séddoo, dañ koy comme ni ko gars yi waxee rek ba waaw. Waaw,
kenn du ko omelette.
Waaw, gars yi nee nañu waaw, beneen nen ñëpp bokk ko. Mais bu fekkee yow da nga ko omelette, mais ñeneen si des ñuy def. Kon donc da nga ko war a mayonnaise, ku ne càpp si. Moo tax na xoolaat taxawaayam, te xoolaat toogaayam, xoolaat ñi nga xamante ni surtout ñun aussi, ñun ñu koy jàppale, parce que ñun dañuy bàyyi suñu yite yëpp, muy man di soose di ñëw di koy jàppale si léppam, xam nga. Kon donc moom si def dara war na mën a bàyyi xel tam si ñun, tu vois.
Mais xam naa ne njuumte la nag laa fa laa yaakaar.
Non, njuumte la, parce que moom koo xam-xam ni Ada Fass, man di ma leen wax rek, am na ñoo xamante ni sax mosuñu xam ne Ada Gris bëri na mu am problème ba dem si sax ay yu kan bu bëgg moo sax wax Ada Gris bëri na li wër naa la wax ne de loolu ñeen sax xamuloon ko, journaliste yi am na ñoo xamante ni sax xamuñu ko, même Gris sax ek xam na ko. Ada Gris Bordeaux am na combat, Ada ñëw di supporter ànd ak ñi koy jàppale, ñi nga xamante ne bu Ada jógee ñu jug. Dëgg naa sax ci côté benn interview muy wax yoole bi, xam nga, yooyu yëpp ay waxu xale la, xam nga. Mais pour wan ni rek, c'est-à-dire pour wan fu mu féete si fu mu toll si Gris Bordeaux, xam nga. Donc Gris aussi ñoo def fa affaire bu garaaw, maanaam ñoo wax wax yu rafet, xam nga, xamal ne leen Sénégal ñunu neen la, te ñun kenn mënuñu jaxase. Loolu ñun defuñu ko sax muy problème. Yéen bu ko def problème na yéen la, mais du ñun. C'est li ma si gën a frappé nag mooy li mu mujjee wax. Laaj ma may lan? Mooy que bu lii weesoo dinañ dajale suñuy rakk yëpp, toog waxtaan ak ñoom, xamal leen ni lii ak lii ak lii mooy tax nga avancé si kanam, comme ñun ba ñu toll fii fi ñu ñu wax ñu ñuy jàppale. Te tey gis nga président Abando li mu wax. Kon tey jii dafa laaj aussi lii, xam nga, li may ñaan daal mooy Ada Fass, man la koy waxaat, di la ko waxaat une fois, Ada, ñëpp la bëgg. Yow mburu dootoo mburu sax Ndakaaru, da ngay boo daan mburu Ndakaaru, moom du mburu Ndakaaru de, mburu àdduna la. Parce que Ada si bëree ñëppay daj ay coono, ñëppay gis seen bopp si Mbaye Gueye, surtout Mbaye Gueye. Naa la wax ni de, man dama lay wax lu garaaw, man tëdd naa ba guddi gënta Père Mbaye Gueye, benn image am bi mu won, billaahi, gënt image am Mbaye Gueye bi mu won, may yeewu quelque temps après lamba ji, jour lamba ji Ada Fass bi passé nii, image boobu dafa ñëwaat sama kanam si Ada Fass. Ma ne kon gënt bi ma gënt kon lii la bara gënt benn monument bu mag, ñu naan monument bi de mooy monument Mbaye Gueye, Yàlla bu ma tim. Dama woo yeewu gënt ko pare, woo Tafa Gueye ne ko grand de gënt bi ma gënt démb de doy na waar trop, tu vois. Kon donc ku mel noonu da nga laaj aussi ngay bàyyi xel si li say waxin, bàyyi xel sa toogin, bàyyi xel aussi xam ne yow moomatoo sa bopp, genn wàll nga moom, nit ñi moom sa genn wàll. Donc loolu naa koy ñaan Ada, ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la carrière bu gudd.
Mais Balla Gaye li koy daan?
Waaw, Balla Gaye nag moom.
Est-ce que am ngeen lu ko daan?
Waaw, xam nga li may wax rek, xam nga en fait Gris Bordeaux, mais boo ko xoolee nii tey ji entraînement nii, liggéey na loo xamante ni war na mën daan Balla Gaye. Ah si.
Techniquement.
Mais Fass ñàkkul technique. Xanaa man mii rek, man mii kese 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 rek, su ma yóbboo Gris Bordeaux stade na ko defal nii, defal nii, defal nii, moo mën a daan Balla Gaye.
Yow kon mën nga ko, su ma la déggee, mën nga ko jox kele bi daan Balla.
Mun naa ko jox yeneen kele sax yu bokkul ak yooyu, yu bari yu bari yu bari. Lamine, ñun mën nañ créer champion. Ada Fass maa gën stade si bëre ba mu bëre bu la fay barki Demba Ndiaye, mais lan la bëre foofu noonu.
Mais a Balla Gaye de ngay wax de, le lion de Guédiawaye.
Waaw, mais xam nga làmb.
Daa mën a bëre de.
Non, kenn warantul loolu. Balla Gaye 2 kulli nu koy waxatee sax, kullu mbër. Kenn mënul wax mënul bëre, kenn mënul wax du gaynde. Balla Gaye 2 moo tax làmb sax egsi fi mu egsi nii, à part ñi fi nekkoon. Tey jii ba ma ñaanal, ba ma koy ñaanal pour Balla Gaye 2 daan Bombardier, li moo taxoon ma ko doon ñaanal pour mu daan Bombardier. Xam li tax ma ko doon ñaanal? Parce que Bombardier moo gën a nekk mag si Balla Gaye. Te tey jii Balla Gaye, xoolal bi bëri stade li muy mel, xoolal mbooloo bi muy indi stade. Kon donc ñu mel noonu tey jii ay lamb waruñu màgg si lamb te comprend. Tey jii Balla Gaye 2 kenn mënul wax du mbër. Balla Gaye 2 kii bëre, ñi ko dàq bëre, est-ce que mën nga ko wàññi?
Gris, lu ko arrangé ci combat bi?
Li ko arrangé daal mooy que xam nga tey jii dafa am loo xamante ne lu bari sax duñ ko wax. Parce que aussi li may wax rek, kuy jëm guerre doo wane ses armes. Mais li wër boo daal na xam ne Balla Gaye 2 nawleem la, et puis Balla Gaye 2 aussi Gris Bordeaux tam nawleem la.
Parce que xam ngeen fa faible wu Balla yéen?
Waaw, xam nga li may wax rek.
Ak i fooram.
Waaw, Balla Gaye, ñun ba ñuy bëre, Balla Gaye boobu ba bëreegul. Na ba ñuy bëre, Balla Gaye boobu bëreegul de. Balla Gaye, xam nga li may wax rek, ñeneen ñaan Yàlla ñoom ñaar ñëpp suñu nit lañu. Balla Gaye suñu nit la, Gris suñu nit la, mais ragal féete la dafay Babacar dafay xañ a wërsëg. Ñu Fass na nekk te buñ ñaanal Gris bu rek kan ñuy ñaanal? Mais buñ ñaanal keneen tey ji nekk Fass, gars yi dañ naan naa fekk lañu. Du comprendre que léegi li may wax rek mooy que ñoom ñaar ñaan Yàlla, Yàlla may leen ay bis yoo xamante ni bis ñu may leen wér ak wérale bañ tal fekkee seen njaboot ñëpp nekk si jàmm, nga xamante ni kenn du manqué, ku dem Yàlla may leen ndam, ñu xam ni tey jii nii dans le sport. Mais ñu ngi ñaanal Gris, Yàlla may ko ndam.
Am na solo, kontaan ci yow.
Maa la gën a kontaan.